Waaw, ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sutura yu saawaan baawaan bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ñëwati nañ heure de prière yi, waxtu julli yi di 5 ou 12 rabiul acaani 1443, di 12 ou 18 novembre 2021. Salaatul fajri ñu ngi salaatu 5 heures 56 minutes. Suba si ñu ngi koy julli 6 heures 11 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15. Takusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45. Timis ñu ngi koy julli 18 heures 45. Géewe ñu ngi koy julli 19 heures 45. Di wax yal na Yàlla may ñu kàttan bu ñu ko jaamoo te nangu ñu suñu jaamu, mu néew ak mu bëri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.